Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Seen mbokk Abdoulaye Diop Gandigal ba tey moo ñëw rek kon di leen defal vidéo bi ci wàllu xam-xam. Abdoulaye Diop Gandigal, ku soxla ay contact am, 77 672 33 84, 77 672 33 84, 77 396 47 86, 77 396 47 86 wala 76 681 74 63, 76 681 74 63. Koo xam ne da ngaa bëgg jàng xam-xam bi, muy da nga boo bëggee jàng xam-xam bi diw muy amoon joom, wala nga bëgg jàng lasraar, yooyu yëpp mi ngi fi. Soob Yàlla, boo contacté ci numéro yi, ñu wax la sart yi ñu koy jàngalee, incha Allahu taala, ba am leer. Loo ci bëgg a def nga defal ko sa bopp. Wala ko bëgg la ku la seetal à distance, yaa xam foo mën a nekk ci àdduna, boo jokkoo ak ñun ci numéro yi, dañ la seetal sa tabiha ak say sarax ak sa siiñ ak sa yëpp, ñu wax la ko, incha Allahu taala. Tur Yàlla bi baax ci yow ak déggoog yow ak yëpp, ñu tegtal la ko ba boo jàppee rek daal di gis sa bopp, incha Allahu taala. Xam-xam it maa ngi ci gën a ñaax ndaw ñi rek ñu sàkku xam-xam. Xam-xam lu baax la, xam-xam mooy àdduna. Loo ci am denc rek, bis dina ñëw mu jëriñ la. Sàkku leen xam-xam te bàyyi yu yomb yi ni jëfandikoo. Waaw, xam-xam bu leer du yomb. Sàkku leen xam-xam, gone yi. Man de, bu ma dellu woon nekkati gone, xam-xam dong laay wut, du ma wuti alal, du ma wuti dara, xam-xam rek laay wuti. Dëgg la nag, li fi Yàlla def yéen, waaye nag moom foo toll da ngay xeeb sa bopp rek. Loolu tax ma waxee noonu. Xam-xam moom gannaaw saa su ne da nga war di sàkku xam-xam, bis bu ne da nga war di dolli ko ci xam-xam. Noonu loolu mooy nit ko defee rek yaa ngi dox. Kon nag maa ngi ñaax ndaw yi ñu sàkku ci xam-xam. Xam-xam bu leer moom am na fi, te sàkku leen ko balaa moom li Sëñ Tuubaa di wax rek, balaa jëkkanteeg juróom, balaa juróom a ñëw. Yooyu moom baax na lool. Ko dee kon sàkku xam-xam daal, maa ngi ci ñaax ndaw ñi bu baax a baax, ñu góorgóorlu ci.